Parler mel ni c'est une première au Sénégal. Te quota yi yàgg na am ci li nga xamante ne mooy royaume bu Espagne ak dëkk yu mel ni Maroc, Sénégal, yenn yi ngir ñu mën a jël ay ndaw yóbbu leen fa ñu mën a def li nga xamante ne mooy kayit. C'est pas une première.
Première.
Farif souligné na ko. Mais ñuy fàttali ni du gulet, du lu bees.
Effectivement.
Voilà, ñu ñëw.
Ngoné Saliou, kon Échec boobu ñuy wax, mënaguñ koy imputer cette responsabilité à ce nouveau régime.
Ngoné.
Abdou Ndaw, Abdou moom day bañ a génn game bi, day bëgg di wax chaque jour, ñii di ko bañ a fàtte waale mu dafa neex a fàtte. Donc Pape, Sénégal laa gis koo xam ne ëmb na 12 ans wasunu, nit ëmb 10 mois mu ne la moo tax ki wasunu ba léegi muy ñoom seen yàggaay gi ñu fi yàgg. Foog naa ne tey lépp lu egsi fii, ñoom am nañ ci part de responsabilité, rawatina lu jëm ci liggéeyu ndaw ñi. Parce que man gisuma ñoom lu ñu réussir, loo xam ne réussir nañ ko tey nga mën ci teg baaraam nii ne lii kat état Macky Sall moo ko defal ndaw ñi. Cag-cag yëpp ñoo ko fi njëkk a andi. Ndax bañ ko bu ñu bëggaan jël ay ndaw dina defloo ay mbir, dañ leen di woo, andi leen benn terrain, may leen ay cag-cag, ne leen dem leen liggéey. Te pourtant xam nañ ne loolu nekk loolu mooy projet de développement buy jëmale réew kanam. Ñoom nag lenn moo leen tax a jóg, du question ñoom li ñu gis nit ñi, loolu méttiwu leen de. Li ñu dem gis nit ñi fee di raa di wut ay kii, loolu nekkul sax lu leen métti. Xam lu leen métti ñoom?
Lan?
Malgré lii am na, yow gisoo benn ndaw bu taxaw ne ko Sonko la moo tax nga ñu dem, bugguñu dem, gis nga ko?
Déedéet.
Gis nga ko taxaw ne président Diomaye, yow pourquoi nga ñuy witt lu juloo demuñu? Est-ce que gis nga ko?
Déedéet.
Léegi yow mi fi nekkoon, yow ñu def la ci gouvernement, nga war a xool nooy def pour ndaw ñooñu am liggéey, yaay taxaw ne dëkk bi dafa metti. Ñoom ku ci nekk war na la doo téeméeri at, ñoom ñooñu di wax ñëpp, ku ci nekk war na la doo téeméer, parce que dañ ci am part de responsabilité si seen tànk ba ci seen bopp dañ cee dugg. Kon tey bu ñu nee dañuy jéem a xool ndaw ñu leen jaxasee ak Ousmane Sonko wala leen jaxasee ak Diomaye, mënuñu ko. Liy tàqalee loolu leen liyee, loolu ñoom la, ñoom xajuñu ci. Donc ñoom boobu leen metti. Ñoom lan la ñuy def tey ba lii amul? Ñaata at la fi président Macky Sall nekk? Moom ñaata at la nekk Assemblée nationale ba nekkaat Assemblée nationale? Doo ko mos a dégg mu benn question écrite jëmale ko ci lu jëm ci ndaw ñi. Mos nga ko gis mu taxaw Assemblée nationale interpellé kenn ko wax ku ci nekk ne leen ndaw ñi nga xam ne ñu leen liggéeyoo den exploité loolu, lan ngeen ciy xaar? Mos ngaa gis ku ñu dàq liggéeyukaayam, Abdou Mbow mu seeti Abdou Mbow, dem seeti ko, Abdou def conférence de presse, woote daal na leen lii ñu teg tegu leen ko ci yoon wala boobu nekk fi woon, moom mi ngi doog a yeewu
Liggéeykat yi.
Wala doon nelaw wala dafa naan woon ay garabam quand même.
Quand même.
Pourquoi ñuy andi di ñu andil ay mbir yoo xam ne mooy loolu? Yow yaa fi nekkoon ak sa ñooñ, ngeen di buum di buum mi, defoo leen li leen war. Bu ngeen defoon li leen war tey, lii du am. Benn bu ngeen defoon li leen war tey, ndaw ñi duñu xalaat génn réew mi ba naan ñuy dem witi ji wala ñii di aw ci géej gi wala ñii di aw ci gaal yi. Dañoo lajj. Léegi nag boo lajjee, da ngay xool ne yow mii li nga lajj kat tey, ñii coono gi ñu leen fekkee wala coono gi ñu nekk, dañ cee am part de responsabilité. Boo ci mënee jàpp nga jàpp ca, waaye déedéet, tey dara du baax. Parce que ñoom nag ñi nga li ñenn ñi di wax, mooy ñi gën a dof ñi, li ñuy wax ñoom dañ koy toog di ko waxtaanee, mais duñ ko sañ a wax. Boo gisee ni toog ci plateau ne sama bëgg-bëgg mooy ñii duñu aboutir seen li ñu seen mandat, ñii du ma seetaan ñuy am lu baax ci dëkk bi, duñu defal Sénégal, duñu leen bàyyi ak ndaw ñi. C'est parce que seen ay njiit lañ koy déggee, ñoom ñooy yónnee pour ñooñu di ko wax ci plateau yi, mais ñoom faluñu leen. Ndaw ñi ñoom ñoo fal président de la République, ñu def gouvernement. Waaye li ñu fekkee réew mi, lii moo gën a ndaw lii sax. May mi ngi wax ne peut-être que dañ ko waroon def en ligne comme tey ni ñu ko defee, mais nii baax na ñu xam ne jafe-jafe yaa ngi ci réew mi. Parce que peut-être que bu ñu ko defoon en ligne sax, di nga dégg ko ne dépôt bi kii na kii ma, mais bu ñu ko defee nii, ku nekk dina xam ne ah, problème am na. Mais problème bu nekk dafa am lu koy andi. Boo xoolee li koy andi ba pare, xool li koy saafara, muy solution bi. Lii benn solution la, parce que ñi nga xam dañoo naroon toog di xaar, tey bu ñu demee ci condition yu baax, ci salaire bu baax, bu ñu ñibbisee nañ am ndaw lu ñuy def ci seen poche, jéem a xool leneen ak leneen lu ñuy def. Mais tey yow lu jëm ci emploi des jeunes liggéeyoo ci, xooloo ñi nekk ci usine ñu leen di exploité, xooloo baykat bu amoon suufam, ay doomam nar cee bay, ñu sàcc ko. Yow dara, yow daal da ngay toog rek takk say verre, boo nuyu El Malick yaa ngi nuyu Sonko, bu ñu génnee Assemblée nationale nga amee wax ci loolu du continuer.
Gouvernement buy def la da nga ko ciy jàppale. Ñoom tey même bu dee opposition la, kenn bañu ko opposé wu. Dëkk dafa am opposition, mais opposition ak ay argument, opposition ak boo xam ne boo waxee kenn du la xeeb. Opposition boo xam ne dafay jàppale gouvernement ci nu ñu mën a def tey pour ndaw ñi am xëy. Nekku na saa su du gouvernement def nga ne déedéet, lii baaxul. Tey ñu ngi leen di xaar tey ñu àndandoo ak gouvernement. Buggaa na nga ne def retraite spirituelle, ne day nu mu dundalee njabootam. Comme yow da ngaa bëgg bokk ci génn bi ba léegi, da ngay jéem a xool ne ah, lii de bu ñu ko defoon sa waay, lii dina baax, lii dina baax. Bu nag opposition ñëwee nga taxaw génn sànni xel wax yëpp, kenn du la ŋaaññi, kenn du la xas, ndax dañ naan ba mu mettee gisoon nañ la. Waaye bu mettee nga wax, bu neexee nga wax, suy waaj a wax te yow ña nga àndoon ñëpp ñoo sàcc. Ah, booy xool ñi ñuy àndaloon ñu ci bari ñoom lañu jiiñ ne dañoo def ay détournement de. Xaalis boobu yëpp ñu sàcc nag, bu ñu ko waccaxee delloowaat sax ci askan bi, ndaw bi nañ am ci luñ jàpp. Te Abdou nag nay bàyyi xel ci ñi nga xam ne ñu ngi ci usine yu leen di exploité, jigéen ñi nga xam dañuy teel a yeewu di dem di liggéey, ngay signé, parfois dañ lay fay ci journée bi sax, boo ko xoolee sa passe wala du mat sa dépense sa kër. Yenn saa yi nga am ci gaañu gaañu, kenn du la faj, yow yaay dem faj sa bopp. Yenn saa yi benn usine nekk fa di la exploité, nga bañ yenn bañ yi wala nga def dara ñu dàq la. Ñenn ñi nekk ci genre supermarché ak yooyu ñu leen di exploité. Xanaa moom nag nekkatul représentant du peuple. Wala moom ruube moo ko saf.
Wala nañ tijji seen entreprise yi ñoom.
Ñu nit nañ leen laaj comme quota bi jàpp ci rek faaw, il faut qu'on avance. Quota bi c'est annuel. Te de 2014 ba fii ñu toll nii, nan lañ doon fexee? Parce que li ñu gis nii ci réseaux sociaux yi mooy ndaw ñi daw ñëpp bawos, ñu gis fa ndaw yu bari yu takku. Naka lañ doon dépôt yi, naka la doon demee? Bawos sañ ko doon defee wala fan? Nan lañ doon yóbbee jeunes yi?
Xam nga nag loolu noonu.
Voilà.
Moom Abdou moomu taxaw tey di wax naan état bi li mu def ak ndaw ñi def, yërëmul kenn, boppam la yërëm. Seenu poos ak seenu koom-koom kese moo leen ñor. Mënuñu jaxase nit ñi ak askan di nga léegi ñoom lavage de cerveau bu ñu defal nit ñi. Seen bopp yeew na yeew goo xam ne ñu daan def jékki-jékki manipuler nit ñi, ku ci nekk di wax. Yow ki nga xam ne moom lañ ne kaay dem, moom ma ngay dem déposer. Kooku kat nag yaa xayti ba bañ te dem.
Non, yéenewuñu en fait la jeunesse.
Mais yow, bu fekkoon ne tey dañu toog amuñ dépôt amul, ndax ñu toog fi naan métti ñu naan voilà, xoolal li leen waxoon, projet bi leen jaay, li leen waxoon nag li amul, ah, bëgguñu ko.
C'est ça.
Ñoom li ñu bëgg yëpp mooy gouvernement bi Buyu ma gouvernement bi lajj.
Wala ñu woo waa Pastef rek.
Ñoom seen bëgg-bëgg, seen xol boo ko ubbee tey mooy xam nga lan ñi fi nekk Yàlla bu ñu réussir. Te ji nga nag loolu du seen mbir, Yàlla lu mu def teg ci loxo, mënuñu ci dara. Moom il est trop petit pour jéem a yàqal gouvernement bi fi nekk. Moom nay war di nuyoo rek, bu séquence séance jeexee rek mu kar kenn nuyu ko.
Madame Diop, très rapidement.
Waaw.
Ibrahima.
Tuuti tuuti rek. Ngoone dafa wax lu ama am solo. C'est-à-dire acte de sincérité dëgg laa gis gouvernement bi posé que vis-à-vis des populations. Parce que souvent état dañ ko daan yoole, état lañ daan yoole ci rajo yi comme li Boubacar Seye def. Mais bi pas état moo jug yoole boppam. Kenn mënul résoudre une équation tout en ignorant son contenu. Donc kon bu fekkee déglu naa Abass Fall, bu njëkkoon yii bu daan am ay Qatar wala Espagne ñooy financé le ministère bi, ñoo leen di jëlal oto financé. Mais Ousmane Sonko, Abass Fall nee na bi mu demee ci moom wax ko ko, dane ko bul nangu kenn ku leen financé. Gouvernement bu Sénégal moo leen di financé. Pour boo leen demee di négocier ngeen bañ a am benn complexe ci négociation yi. Biñ ko waxee, ñu ne Ousmane Sonko buñ ko waxee ndaw ñëpp dinañ jug, dëkk bi dina fees. Mu ne loolu la ci bëgg. Moo lay wane ne gis naa benn acte de sincérité, parce que problème bee ngi nii, xool naka sëriñ si gis askan bi, gis leen ko, xoolal leen ko, naka ñëpp xool gis ko. Xam nga olof dafay wax ne feebar bu ñu ko weerul utal ko saafara dafay jafe. Léegi Ousmane Sonko yoole na, maanaam fësal na feebaru ndaw ñi muy l'emploi des jeunes. Nit ñi gis nañu ne y a un sérieux problème ci côté boobu noonu. Dina permettre état bi ci donnée de base am, ñi demoon doon déposer yëpp, état bi dina leen am ci donnée de base am, parce que ku déposer dinañ xam sa CV, lan nga soxle, ban qualification nga am. État bi dina xam loolu, parce que c'est des milliers de jeunes. Léegi ñooñu, bés bu état jógee bëgg solution ci ñoom pour mu am ko dafay yomb, fekk na ñooñu jug nañ demal seen bopp de leur propre gré, déposer seeni dossier. État am na ci donnée de base am ne tant de jeunes ñoo bëgg lii. Loolu également
Ak peut-être ñi demul parce que seeni dossier matut.
Loolu li muy tekkiwaat xam mooy état tere na leen mbëkk, nee na leen mbëkk baaxul, yéeg gaal baaxul, mais man état iñaanu ma. Bu ma gisee base yu légal, tukki bu légal, man état dinaa ne leen dem leen ngeen tenter seen chance, parce que tukki lu baax la, l'islam sax moo ko njëkk a digle. Tere naa leen mbëkk, mais man état de lu ma gis muy lu légal, nga xam ne da ngay ut ay këyit dem ci anam bu légal, man état dinaa la may chance nga dem. Par 1000 jeunes du dara, 80 Espagne, loolu du.